Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Buñ ci jógee, résumé cant gi nga xam ne mooy autorité yi dëkk ci région, ci capitale, tàmbalee ci président du conseil régional ba ci maire bi Talla Sylla ak adjoint Youssouf Diop ak le gouverneur, le préfet, ñoom ñépp ak ñiy politique ak Abdou Mbow mi fi jóge nekk le vice-président de l'Assemblée nationale. Waaye ñooñu ñi ci di ay député, nuyoo bi dañ koy teg ci loxo Soxna Dieng Mbacké, qui est la présidente du parti de la vérité. Defe naa ne soxna, avec professeur Sène, yaakaar naa ni dootoo wéet ci parti de la vérité. Loolu mën na ko ñàkk bañ a wax. Dama leen a wax ne bu bis bi jàllee damay soxla ay kàngami journaliste pour wax ak ñoom ci réew. Xale yi dem ci géej gi, bëggatuma ñu dem, nañu toog. Serigne Touba na leen wutal solution. Jarul ñuy dem. Ma ñëw ñaar ñii dafa am liggéey boo xamante ne bii ku tedd bi moo ko sant, moo ma ko sant, ma koy ànd ak ñoom. Mu di Cheikh Gana mi nga xam ne kenn waru koo sàlloolu ndax xasaay yi hakaza moom nga xam ne hakaza boo ko firi mooy voilà, noonu la, mooy absolu, mooy tout à fait, mooy nii la dem, mooy nii la baax, mooy nii la gën. Ndax itam nag booy ñett li ko tedd ki ñi muy waxee ak benn bi lépp, ah, ku la teewlu def. Serigne Touba ni muy waxee ak yonent bi, bu ñu jàkkaarloo woon daf naan wax kek daw war ko gannaaw noonu Mbàkke ma la wax loolu. Loolu moo tax la antar imam rusuli qad jaa annahum talaxawta fi l-isra'i wal kullu qad salla labista siyaab al majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaqi ma ahjata al kulla. Du ko faxaar ni jàkkaarloo woon nii, du ko faxaar mu koy wax. Am na sama benn doom boo xamante ne bi Ablaye Dieye ci doom yi Cees yi la, ma nga ne toog, moom laa woon fee taxaw, moo ne bokk na ci ñi joxe titre foncier bi. Mu bàyyoo ma, ma doomoo ko, ma bëgg sëñ Modou Ngom ak waa Thiès yëpp ak Chérif Ahmed Saloum, ñëpp xam loolu. Te ñi nga xamante ne bii ñoo di doomi dëkk bi, maa ngi leen di xamal ne Hizbul Haq di tax ma ci liggéey loo Mamadou Lamine Sène, waxtu Hizbul Haq mooy waaj a jot. Ku ko firi kukk itam, bu demee ba ci kanam nga xam ne moo fi sës. Loolu yàgg na. Ñi di waa assemblée yi ñu choisir, bu ñu demee ba doon savant yi ñu tànn, ci lañu koy soog a soxla, ñu ñëw mu yegg. Léegi nag dama fay yëkkati woon projet boo xamante ni bii Al Muntaxa laa ko tuddee, al mashru lil Muntaxa laa ko tuddee. Waa état bi di ko tànqam, ma rus ci lool, ndax ki ma ci tudd aw turam dul woon dara li tax, waaye du tax ma bàyyi ku tedd ki nag. Boole gi ma boole ñaar ñi mooy suñu projet boobu ñu saytul ko suñu bopp ak murid yépp. Da nga may sax nañ ko xamal ñépp. Waaw, may sa sëy li tax ma wax ko, ku ko xam-xam ko ci xasay ci jàngate xasay. Waaw, ma bëgg projet boobu maa ko wutal directeur du projet muy Cheikh Gana nii, son adjoint di Hakasa nii. Projet bi seen projet la ca war ci taxawaay dinañu ko waxtaane bu ma delloo sow.
Ñu xam ne projet Al Mountakha ñoo koy financé suñu bopp. Yaakaaruñu ci Macky, nii Idrissa, nii Demba, nii Diomaye. Day am bi kulli shay'in ajal. Am na beneen ndax xadd fakka kabla moo xew. Boobu 287 milliards moo koy financé ca kanam. Ma ne wóor na Ahmadul Xadim, bu ñu continuer ni dañuy tànqam projet yooyu 15 weer bu ñu ko fi amaatee, ñu xam ne kenn du ko tëdd. Ma ne yërëm nañ leen lool, surtout ñoom ñaar ñooñu. Dama ne leen woon sax, dama ne woon damay fexe ak njàmbaar ba du ma leen tudd, waaye mënuma ko. Mu de Macky ak Idi, mënuma leen a ñàkk a bañ a tudd. Idi fii la juddoo, doon fi li fi doon Thiès, def fi li fi def, mënuma ko ñàkk a bañ a tudd. Macky ma am fu ma jaar ak moom, ku ci ne dafa am fu ma jaar ak yow. Waaye seen tànqam lu gii ci samay mbir ay ree dama ci jàpp, dañoo comprendre. Moo tax du ma leen reproché dara, li ci kanam rawu di bët. Retrouvaille bi salué naa ko lool, waaye nag bu mu yem ci ñoom ak seen intérêt, nañu xool l'intérêt du peuple sénégalais. Jàmm laa leen yéene, moom lañ ma yéene, waaye soppi dëgg dëgg soppi dafa jot. Waxuñu rek ñoom ci seen biir, waxu rek ñoom ci seen biir, déedéet. Soppi dëgg dëgg soppe dafa jot. Lan mooy dëgg dëgg soppi? Mooy fu dëgg ne koom-koom nga ne fa ànd rek. Loolu mooy dëgg dëgg soppi. Bu dëgg fëggee buntu ubbil ko, dëgg la fay ko fa raw. Bu njëkk dañu naan Tuuba néew bu fa dugg raw, sàcc bu fa dugg raw. Tuuba nag yenn saa yi yóbbu fa néew, malaayika yi toxal ko yóbbu ko feneen. Man Modou maa la wax loolu. Yenn saa yi tam nga sàcc fa te doo raw. Waxe wolof la rek. Xam naa Madji Johnson ak Mamadou Sène, professeur Sène, wax dëgg Yàlla, xam naa dañu may baal parce que maa bañ timis ji fekk nu fi. Loola tax moo tax may lem seeni wax ci beneen jataay. Bu ko defee ñu bàyyi tuuti xakaza tëjal ñu. Bu ñu tëjalee leneen la ca des nag, wax dëgg Yàlla, kulla yawmin huwa fi sha'n.
Alhamdoulilah TV. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.